Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar, goro ko Fuutanke Tooro woni Umar. Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخ المشايخ القطب المكتوم والبرزخ المختوم والخاتم المحمدي المعلوم أبي العباس مولانا الشيخ سيدي أحمد ابن مولانا محمد الحسني التجاني، رضي الله عنه وأرضاه وعنا به، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéen a ngi janoo ak ñun di seetaan seen télévision RD, seen Alxalwaar TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, te di leen ziyaara, te di leen ndokkeel, di ziyaara itam kilifa diine yi ci réew mi ak ci bitim réew, waa kër Cheikhna Ahmad Tijaani, waa kër Cheikh Omar, waa kër Maam Alaaji Abdullah, waa kër Maam Alaaji Malik, waa kër Ceerno Xamme Baaba Talla, waa Ceneba, waa kër Maam Ahmadou Baro Njegen, waa kër Chérif Yunus Haydara ca Bangeer, waa Medina Gunaas, waa Hoore Fonde, waa Boyinnaaji, këri diine yu mag yi nga xam ne ñoo ŋànk tariqa bi ci réew mi ak bitim réew. Di nuyu sunu jigéen Xaaja Safra Taal mi nga xam ne moo ñu may occasion bile. Bu loolu weesoo nag, ñu ngi woon ak yéen ci jaar-jaari Mawlana Cheikh Omar Al Fouti Taal. Sunu waxtaan wi weesu waxoon nañu naka la jëlee tariqa tijaaniya ci Seydi Abdul Karim Diallo. Waxoon nañu itam naka la silsilaam doxe ci tariqa bi, ci digganteem ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko feeñoo woon. Léegi nag mook tariqa bi muy ñaari tariqa, ndax tariqu ilal xajji ak at tariqu ilallah. Yoon wi nga xam ne ci la jëm aji Màkka, ci lañ war a wax léegi, ak yoon wi nga xam ne ci la jaar pour dem ci xadra Yàlla bi. Mu mel ni kon moom Cheikh Omar Al Fouti boole na ñaari xaj yi nga xam ne moom la aarifina billahi di wax alxajju xajjaani. Dañ ne aj ñaari aj la: xajjun ila kaabatil mabaani wa xajjun ila xadrati tadaani. Aj goo xam ne dangay dem ci kaaba gi ñu tabax, muy kaaba xeer, ak aj goo xam ne dangay dem ci kaaba gi nga xam ne kaaba ak leer la, doo ko gis, doo gis miir bi ak sa bëti bopp yi, waaye nag mu ngi doon ak kaaba, ndax kaaba ak leer la. Kaagu mu ne nag: man xajja ila xadrati tadaani laqituhu bi gufraani. Kaaba gi nga xam ne mooy kaaba xeer, mooy giñ tabax ca Makka, ku dem aj fa, boroom xadra bi nee na danaa la dajale ak sama njéggal, da nga dajeek sama njéggal. Ndax am na xadis bu yonent bi wax ne képp ku tawaaf kaaba gi juróom-ñaari yoon, da nga génn ci say bàkkaar comme ni la sa ndey jure woon.
Da nga set wecc ci bàkkaar. Amaa nag kaaba gi nga xam ne moo di kaaba leer gi, muy xadratul qudsi, man xajja ila xadrati tadaani la kashaftu anhu alxijaaba xatta yaraani. Boobu moom ku fa dem, nee na damay dagg sa kiiraay ba nga jàkkaarloo ak man. Ñuy sant Yàlla nag, Mawlaana Cheikh Omar bi mu jëlee tariqa bi ci Seydi Abdul Karim, mu jaayante ak moom, ñu daldi ànd dem Guinée def fa at. Boobu nag lañu am yéene mook sëriñ bi ñu ànd dem xajju baytillahi alxaraam, ziyaara itam xayril anaam, comme ni mu ko waxe ci Rimaax. Moom Cheikh Omar nettali na ko di wax ne ba Yàlla nammee pour mu may ma, ma bokk ci càllal ak ñooñu tariqa bi nga xam ne yeggi nañu ci njiital ñooñu tariqa bi, ñi nga xam ne am nañu sansu am mbooleem azkaari tariqa bi, muy ismul azam bi ak alkanzul mutalsam bi ak alyaqutatul farida, te moo di mbootu salaatul fatih, ak martabaam yi nga xam ne mooy martaba zahira ak batina, ak mën a jot asraaru tariqa bi, mooy secret yi ci tariqa bi, ak xalwa yi nga xam ne ñooy xalway tariqa bi. Nee na bi Yàlla nammee pour mu war a am loolu, moom Cheikh Omarul Fuuti, ci yoo xam ne jaadu nañu tudd ko ak yoo xam ne jaaduwut ñu tudd ko. Nee na bi ko Yàlla naralee loolu la sànni ci xolam ak ci xolu Seydi Abdul Karim Diallo, ñu daal di bëgg a dem aji Makka ak ziyaara ji yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ziyaara waale yeneen bërëb yi nga xam ne ay yonentu Yàlla ñoo fa ne, ziyaara waale saxaaba yonentu bi fañ tëdd. Nee na ñu daal di génn ca réew mañ nekkoon ca Guinée jëm sowu. Booba nag buñ nee sowu rek ñu ngi ci jublu Ndar. Booba Ndar lañ doon wax Maghrib. Buñ nee hirnaange rek Ndar lañ ci jublu, ndax boobu Dakar nekkagul capitale yi Sénégal, boobu Ndar mooy capitalu Sénégal, muy Saint-Louis. Ñu ne nañ bàyyi ko Guinée jëm boori Saint-Louis pour man fa toppatoo yóbbal bu doy pour ñu war a dem Makka. Biñ jógee nag Guinée jaar ci yoon wi di ñëw, Yàlla dogal Sidi Abdul Karim feebar wala Cheikh Omar, ala kulli kenn ci ñoom. Léegi nag Yàlla dogal Seydi Abdul Karim feebaram boobu wala Cheikh Omar ci boppam, ñuy xaarante daal, ndax ñaari riwaaya la. Bu dee ci Rimaax dafa ne moom Cheikh Omar moo feebar. Bu dee nag ci téere Ceerno Muntaqa bi, damir bi daf ko delloo ci Abdul Karim Diallo. Ak lu ci mën a xew, ñu xaarante. Gannaaw xaarante bi nag, fekk Seydi Abdul Karim maanaa dem na boori Maasina, Cheikh Omar dem di ko dabi foofu. Nee na waaye rek booba Yàlla dogalatut ñu gisee. Mu ne waaye bi nga xamante ne nii yegg na ci réewi Maasina, am na ku ko fa jox ab lettre, won ko ne Sidi Abdul Karim mu ngi lay nuyu te.
Te nee na depuis bi mu tàqali ko ak yow, amul benn bés bu bees lu dul ne sa mbëggeel yow Cheikh Omar mu ngi dolleeku ci sama xol. Nee na bi mu yeggee nag bërëb bu ñu wax Tawaaq Ahir, ci la dégg ne Sayidi Muhammadul Ghali mu nga ca Màkkatal Musharrafa, fa la dëkk. Nee na mu kontaan ci loolu, kontaante gu màgg a màgg. Ci la ñaan Yàlla mu may ko nag, yal na dajeeg Sayidi Muhammadul Ghali. Mu ne Yàlla daal di koy nangul ñaanam, mu daal di koy wonale ak moom ca Makkatal Mukarrama. Defe naa ne waxoon naa ci sunu waxtaan wi weesu ne Seydi Muhammadul Ghali kenn la ci xulafaa u Cheikh na Ahmad Tidiane yu mat yi. Biñ sullee Cheikh na Ahmad Tidiane ginnaaw bi mu faatoo, moom moo ko julleewaat, gannaaw boo xam ne Cheikh am na 6 weer ci biir suuf, ñu sulli ko mu mel nam meloon. Seydi Mouhamadul Ghali moo ko jullee, fekk Cheikh waxoon na ne moo koy jullee, waaye ba muy génn àdduna fekkewu ko, mu nga Màkka booba. Ba mu ñëwee di jaale si, fekk ñu sulli ko. Wax naa leen ne Seydi Mouhamadul Ghali bés dafa tëdd gént, ñu di ko muy may imaamul Mahdiyu wirdu Tijaan, waaye Mahdiyu mi nag nekk nit ku ñuul. Naka la yeewu, mu wax ko sëriñam, mu dem ci zaawiya bi julli fajar. Naka la julli, Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane laaj ko: "Loo gént biig?" Bi mu ko nettalee ba wax ko ne Mahdi yu laa gént di ko may sa wirdu wi, Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko bàyyiwu ko mu yeggale. Mu ne ko: "Xanaa ñuulaay bi moo la ci jaaxal?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kooku du Mahdiyul Muntazar, waaye moo yore maqaamam imaamul Mahdiyu ci jamonoom. Mahdiyu moo yore maqaamam ci jamonoom." Ca la yëkkati téere Jawahirul Maani jox ko, ne ko: "Boo dajeeg moom nga joxal ma ko ko, te nga ne ko maa ko ku dénk, bu nee la ba kañ, nga ne ko ba yowmal qiyaamati." Yàlla dogal Mawlaana Cheikh Umar Al Fuuti bi mu demee ci yoonu Màkkaam wi, ca la daje ak Seydi Muhammadul Ghali, mu daal di koy jox li nga xam ne mooy Jawahirul Maani ba ci anam bu yéeme. Ndax Cheikh Omar kere bi mu yegsee ci Kaaba gi, def tawaaf juróom-ñaari yoon, ñëw julli ci maqaama Ibrahim ñaari rakkaam yi rek, bi mu sëlmalee la gis Seydi Mouhamadul Ghali taxaw ci wetam. Kii ne ko: "Yow yaay Seydi Mouhamadul Ghali?" Kii ne ko: "Yow yaay Cheikh Omar?" Ñu doqwante, kottante, kenn ku nekk jooy. Ca la Seydi Mouhamadul Ghali génn téere Jawahirul Maani bi mu yoroon, ca saa si mu jox ko Seydina Cheikh Omarul Fouti. Wax nañ ne jawahir boobu barke woon na ba daf ko daan laxas ci der, waaye lum tàng-tàng, boo làmbee der bi ak téere bi day sedd guy, lum taw taw der bi du tooy, waxuma la ak téere bi. Bam yëkkatee téere bu tedd boobu teg ko ci loxo si Seydina Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu, mu ne ko: "Haadihi amaanatun min cheikhina Tijaani ilayk." Lii de ndénkaane la bu bàyyi ko ci Cheikh na Ahmad Tidiane bu jëm ci yow. Mu ne ko: "Ila mata?" Ba kañ? Mu ne ko: "Ila yawmil qiyamati." Ndénkaane la boo xam ne Cheikh nee na moo la ko dénk ba yawmal qiyaama. Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu nee na kera bam ko waxee baat yooyu ba jox ko téere Jawahirul Maani bi, booba la secret tariqa bi dugg ci ñun nit ñu ñuul ñi, te itam dootul génn ba yowmal qiyaama. Kon Seydina Cheikh Umar radiyallahu anhu muy nettali Ne foofu la ñaane woon ca Tawaaq Ahir ca réewi Hawsa pour Yàlla may ko mu daje ki nga xam ne moo di góor gu baax googu di Seydi Mouhamadul Ghali. Waaye Yàlla nangul na ko ñaanam. Bam dajee ak moom, sax na ci moom 3 at yoo xam ne 6 weer Makka, 6 weer Madina, mu aj Makka ñetti yoon ci diir boobule. Léegi nag moom Cheikh Omar radiyallahu taala anhu, feebar boobu nga xam ne gaaroon na, bi mu ca bàyyikoo ca la continuer pour dem Saint-Louis, waaye mu jàllaale Xalwaar gi nga xam ne mooy dëkk cosaanam ca Fuuta. Mu daal di tàggu yaayam ak ay waajuram daal ak i bokkam ci ne moom mu ngi ci yoonu Màkkatal Mukarrama. Yàlla dogal nag yoon woowu ngay gis mu bàyyi ko Guinée ci Saatine di delsiwaat Xalwaar, bari na ay xew-xew yooyu dégg ci jaar-jaari Cheikh Omar, yoon woowu ca la ko defe. Ci la jaare woon Gunjuur ci Gàmbi. Gunjuur dëkk la ci Gàmbi, dëkk la bu ñu xam léegi. Am na itam bërëb bu ñu wax, dégg nga, Bakaaw, moom it quartier la ci Banjul, ci boori fu ñu wax Fajara. Ñaari bërëb yi yépp, Mawlaana Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu am na fa ay jeexital. Gunjur bi nag moo gën a siiw, waaye Faja bu Bakaaw bi it mu nga foofa ca wetu hôtel ba, ci wetu xabru Seer Mati Ba bu Tafsir Maba. Léegi nag moom Cheikh Omar al Fouti, bi mu jógee Guinée ba jaar Gàmbi, yegsi na Gunjur. Bi mu ñëwee Gunjur, sax na fa ab diir di fa jaamu Yàlla. Bërëb ba mu toogoon, xeer ba mu nekkoon di fa jaamu Yàlla, Yàlla def na fa ay kéemaan yu baree bari. Bokk na ci bërëb boobu mu doon jaamoo Yàlla, nekk na mahallu ijaabati du'a, nekk na bërëbu nangu ñaan boo xam ne jamono bu ne da ngay gis nit ñi ñu nga fay jëkkante di dem di ziyaara ji ak di ñaan Yàlla, te bari na lu fa nit ñaan, Yàlla nangul ko ko. Ci mujjantal gi, Yàlla tànn na président bi fa nekkoon mu Yahya Jammeh, mu tabax fa jumaa ju rëy, defar bërëb bi ba mu jekk. Bërëb boobu ci Gunjur, bokk na ci kéemaan ya fa nekk, tefesu géej googu, xor ya fay génne, xor boo xool rek da ngay gis mbind ci turu yonentu Yàlla Muhammad, mbind mu leer nañ, Muhammad. Man teg naa ci sama bët, jël ci lu mat 10 xor, xor bu ma xool rek ma fekk ci ñu bind ci Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ala kullin, loolu kéemaan la ci karaamay Cheikh Umarul Fuuti. Waaye nag def na kéemaan gu rëy ci biir Gunjur jamono yam fa nekkee, ndax dafa am ku mu ñaan ndox, ne ko: "Demal nga indil ma ndox ma jàpp." Fekk keroog nag am po dafa am Gunjur, ñuy tëgg ay ndënd. Nit ñépp, xam nga nit yi àdduna moom dañuy bëgg tëgg ak fecc. Nit ñi nag di dem ca poma di seetaani. Cheikh Omar bi mu joxee waa ji satala gi, ne ko: "Demal nga may ma ndox, damaa bëgg a jàpp." Waa ji dal di dem ba fee rek, sànni satala gi, continuer dem ca poma. Cheikh Omar dal di xaar, dégg nga, ba mu xaaree nag ba mu yàgg, mu xam ne waa ji daa sànni satalaam gi dem ca poma. Dégg nga, ca la ne: "Ah, lii de yal na jural jàmm waa dëkk bi, yal na jural jàmm waa dëkk bi." Ñaari riwaaya am na.
Am na ñu ne poma bañ ko nekkee di tëgg, bi nga xam ne Cheikh Omar mer na, kuy fecc ba bu yàggee rek, maanaa doo yëg lu dul danga naan fàtt dal di daanu ci suuf. Noonu la mbir ma demee, noonu la mbir ma demee ba macha Allahu poma dal di tas. Am ñu ne déedéet, ba ñu demee ca poma ba bët ba guddi jot, bañ tëddee, képp ku fekke woon pomi rek am na lu la jot, ñii faatu nañ, ñii am na lu leen jot. Loolu waraloon na ba sun jamono ji ñuy wax ak yéen, Gunjur kenn du fa tëgg ndënd, kenn du fa tëgg tabala, ndax saay suñ ko defee rek dina am balaa bu màgg bu wàcc ci seen kaw. Gunjur googu, macha Allah, bërëb la bu ñu xam. Waaye itam moom Cheikh Umarul Fuuti bokk na ci bërëb yi mu jaar. Bi mu bàyyikoo foofu, ñëw na ci bërëb bu ñuy wax Ngapparu. Ngapparu ab dëkk la bu màgg boo xam ne mu ngi ci boori Mbuur. Taalibeem bu ñuy wax Muusa Jaynaba moom la àndaloon, Yàlla moom ko foofa. Ba ko Yàlla moomee foofa nag, moom Seydina Cheikh Umar mu mel ni ku nekk ci xaal. Yàlla dogal nag ci biir xeer yi ndox ball fa, ndox mooma ca la sange taalibeem boobu, ñu suul ko foofu. Teen boobu itam mu ngi doon teen bu ñu xam ci dëkk boobu nga xam ne moo di Ngapparu, teen bu barkeel la. Wa ala kulli xaalin, bàyyi na fa jaloore. Boo jógee foofu it, boo ñëwee ci dëkk bu ñuy wax Tubaab Jalaaw, moom itam dëkk la boo xam ne def na fa jaloore. Bi mu ñëwee ba Tubaab Jalaaw, dafa bëgg a jàpp. Bi mu bëggee jàpp, dégg nga, fi mu bëggoon a jàpp, bi mu ñëwee, ndoxum géej gi, géej gaa ngi bëmb, neexul a tànq. Mu toog ci aw xeer rek, xeer wa dal di ndox ne fa tàcc, dal di xar, mu jàpp ca ndox mooma. Ndox moomee fi mu balloon ci Tubaab Jalaaw, ba tey jii boo demee da ngay gis bu géej gi sànnee ay vague, vague yi day jaxasoo ak ndox mi, mais boo tànqee ci ndox mi, ndox mi nekk lu neex, nga tànq fee ndoxu géej gi nekk ndox mu naqari. Ba tey jii teen boobu ci Tubaab Jalaaw mu nga fa encore, nit ñi di fa dem di ziyaara ak itam di barkeelu ci ngëneeli Mawlaana Cheikh Omar al Fouti. Loolu yépp ci kéemaan yi nga xam ne Yàlla feeñal na ko ci moom la, bi mu bàyyi ko Guinée di ñibbi Xalwaar, di waajal yoonu Makka. Ba mu jógee foofu nag, ci la jaaraale ci bërëb yu bari ba ni mu yeggee Saint-Louis. Bi mu yegsee Saint-Louis nag, muy Ndar, jëlee nañ ci sunu maam Ceerno Alxaaji Saidu Nuuru Taal radiyallahu anhu, mu ne bi Cheikh Omar ñëwee Saint-Louis, dafa wàcc ci kër ku ñuy wax Demba Taal bi Jóob. Mu ne benn bés nag, moom Cheikh Omar muy dem Guet Ndar. Guet Ndar nag maanaa quartier la ci Saint-Louis, mooy ci boor fi mool yi gën a bëree foofu ci Ndar. Bi mu rombee nag ci palaasu Faidherbe, mu dal di gis benn waay bu toog ci benn chaise, ci chaise yi nga xam ne moom lañ defoon ci jardin Faidherbe bi. Waaj ñu koy wax Malick Makumba. Fekk Cheikh Omar xamoon na Malick Makumba moomu ca Podor, mu nekkoon fa ab commerçant. Ba ko Cheikh Omar gisee rek ne: "Waaw, kii du Malick?"
Mu ne ko: "Man la de." Cheikh Omar ne ko: "Ah, lu la indi fii?" Mu ne ko: "Ñun bu ñu demee ba ñàkk, amatuñ dara, dañuy dellusiwaat wéeru ci sunuy mbokk, dañuy ñibbisiwaat ci sunuy mbokk." Fekk nag Malick Makumba mu ngi yore ab téere. Cheikh Omar ne ko: "Téere bi nga yor lan la?" Mu ne ko: "Maa ngi yore téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Téere la boo xam ne Imaamul Jazuli moo ko taalif ci salaatu ala nabi." Mu ne ko: "Won ma téere bi." Nee na mu daal di koy jox téere bi. Ba mu ko joxee téere bi, Cheikh Omar daal di ubbi téere bi ba di ko fuyete ba gis benn bërëb. Mu ne ko: "Xoolal baat yi." Mu xool ko, mu ne ko: "Li tàmbalee léegi ba suba, boo baamtoo baat yi nga di ko répété, di ko répété, incha Allah di nga gis Yàlla bett la ak ay xéewal." Malick Makumba moomu fanaana répété baat yooyu ko Cheikh Omar wax ci Dalaa'ilul Xayraat. Ba mu xëyee rek, Faidherbe ba ci boppam dal di koy woolu, ne ko: "Armée bi dama ko xaaj, mais am na kuréel boo xam ne yow laa jiital ci ñoom, dégg nga, bu weer dee danaa la fay nangam." Mu nekk benn fonctionnaire. Ba loola amee nag, mu ne ko itam am na ay magasin yoo xam ne yow laa ko dénk, loolu itam di nga ci am pay gu bokkul ak pay gi ngay am ci maanaa responsabilité biñ la jox ci armée bi. Xam nga kon la ko Cheikh Omar waxoon dikk na, Yàlla bett na ko ak xéewal. Ca la ne: "Wax dëgg Yàlla, déggoon naa ne ji jàng Dalaa'ilul Xayraat dina régler problème, mais ndekete dafa am ab digg ci biir Dalaa'ilul Xayraat, fa la mbir ma gën a gaawe. Sonn naa, yàgg naa di ko jàng, mais ndekete yoo fii la njëriñ li nekk." Bam ñibbee këram nag, kooku moo siiwal mbiri Cheikh Omar ci Saint-Louis. Naka la loolu amee nag, mbiram dal di tasaaroo ci Saint-Louis, te booba Saint-Louis mooy capitale bi. Ci la nag waa Ndar xam maqaamam Cheikh Omar, ñu teral ko dayooy teraanga. Ba sax mujj gi bu nit faatoo, dañuy xaar mu ñëw jiite néew bi pour ñu barkeelu ci moom. Wul Muqdaad, ñu koy wax Dur Sekk Wul Muqdaad, ñëw ci moom ne ko: "Man daal li ma bëgg mooy nga ñaanal ma Yàlla ma aji Makka." Cheikh Omar ne ko: "Incha Allah di nga aji Makka." Mu daal di ne ko: "Ñaanal ma ma am ay doom, ndax oo ma njaboot." Cheikh Omar ne ko: "Incha Allah da nga am ay doom yu tedd, te ñoom ñëpp dinañ aji Makka. Waaye nag maa ngi lay sant lenn: ubbil sa buntu kër pour way tumuranke yi. Sa buntu kër daal buñ ko tëj guddi, buñ ko tëj bëccëg, fu gan ñëwee na dugg, te bu ñëwee na ngeen ko yaatal, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jox ko mu tëdd, jox ko mu sangu, bu tilimee sax ngeen fóotal ko." Dur Sekk Wul Muxdaad nangu ndigal loolu ko Cheikh Omarul Fuuti yi jox. Ginnaaw gi Yàlla may ko ñeenti doom yu góor, maanaam Ibnu Muqdaad laay wax, Ibnu Muqdaad, Yàlla may ko ñeenti doom yu góor. Kenn ki mooy Dut Sekk, ki ci des di Aynina Sekk, ki ci des di Abdullahi Sekk, ki ci des di Suleymaan Sekk. Ñii di doomi wul du Ibnu Muqdaad mu mag nga xam ne mooy bàyyi Dut Sekk Wul Muqdaad. Kon ñaan nga nangu na. Ñoom ñéppit ñu nekk boroomi xam-xam yu tedd, ñoom ñéppit ñu daldi aji Makka. Seen kër itam nekk kër gu naat, nga xam ne xéewal ya bari na fa. Du ñu tëj seen buntu kër, du guddi du bëccëg.
Gannaaw gi nag ci la ko waa Saint-Louis ne daal ñun suñ dëkk bi loo ci xam? Mu ne dëkk bu toll nii war naa am jumaa, ñu fay julli jumaa. Lu jëkk loolu kenn daaw fa julli jumaa. Mu daal di ne leen, léegi, mu ne leen léegi dëkk bi nga xam ne dëkk bu toll ni Saint-Louis war naa am jumaa. Ñu ne ko ban boor lañu war a tabax jumaa ji? Mu ne ban quartier moo ëpp ay jullit ak i boroomi xam-xam? Ñu ne ko xanaa Sindooni. Mu ne ban quartier moo ëpp ay jaahil ak way sàggan ca booba jamono? Ñu ne ko xanaa Loodo. Mu ne kon nag def leen jumaa ji ca Loodo. Ñu ne ko ah, naka la ñuy jële jumaa def ko ci bërëb boo xam ne ay boroomi xam-xam nekkuñu fa, jullit ñi bari wuñ fa? Cheikh Omar mu ne bu ngeen defee loolu, boroom xam-xam yi ak jullit ñi ñoom danañ wuy ji wooteb Yàlla fu mën a nekk. Waaye bu ngeen ko defee nag ci Sindooni, fa nga xamante ne nii mooy palaasu boroom xam-xam yi ak jullit ñi, bu boobaa jaahil yi ñoom duñ dem wuy ji ko. Waaye bu ngeen jëlee jumaa ji def ko ci biir quartier boobu, barkeb jumaa ji incha Allah ak barke noddu yeeg julli yi ak ñaan yi dana toj xolu ña dëkke ca gox booba, ba ñoom ñépp seen xol yi delluwaat si ci Yàlla tabaraka wa taala. Loolu macha Allah nekk benn xikma ci xikmay Cheikh Omar yi. Bañ ko defee yàggul dara, waa Loodo yépp ak waa Sindooni ñu dal di daje, dégg nga, nekkaat ay ña ca nekkutoon ay jullit wala ña ca sàgganoon, commencé fonk jàkka ji, jàkka ji di fees, ñuy julli waxtu juróom, di julli juma. Macha Allahu, ñu ne ko nag dañoo bëgg nga seetal ñu ban bërëb lañu war a rëdd jumaa ji, te itam nga wax ñu fan la ñuy tànne imaam. Mu ne bu ngeen di tànn imaam nag, tabax leen jàkka ji ca Loodo, waaye bu ngeen di tànn ilimaan, tànn leen ilimaan bi mu dëkk Sindooni. Ñu nangu loolu. Ba nga xamante ne ni won na leen bërëb bi nga xam ne fa lañ war a rëdd jumaa ji, ñu ne ko fii nag bu nawetee ndox mi dafiy taa, ndox mi da koy nangu. Mu ne leen incha Allah gannaaw si tey ndox mi dootu fi yegsi. Mu ne leen xibla bi, penku jumaa ji, fii moo jàkkaarloo kaaba gi. Ba mu leen wonee kaaba gi nag, dégg nga, mu ne leen gis ngeen dex gi, ci gannaaw dex gi foofu la penku bi nekk. Te maa ngi dégg fii ay fas yuy ñexal, maa ngi dégg fii itam ay kàddu. Gannaaw loolu fa la camp ba nekk, camp militaire bi, te boobu militaire yi ay fas ak yooyu la ñu yor. Ginnaaw bi ñu tabaxee jumaa ji ba pare nag, am benn boroom xam-xamu naari gànnaar ñëw fa ne leen jumaa ji jubluwul penku, xibla bi jubut. Ñu wax loolu Mawlaana Cheikh Umarul Fuuti. Mu ñëw ci naar bi ne ko, nga ne mihrab bi jubluwul penku? Mu ne ko waaw. Cheikh Umar radiyallahu taala anhu dal di ñëw taxaw jàkkaarloog mihrab bi, jublu penku. Bi mu jubloo penku rek, yëkkati, dégg nga maam, tànkam wala jël yetam wi. Bi mu jëlee yet wi ci jaww ji la koy dóor, mais bi muy dóor loxo bi ci yet bi ci jaww ji ni ñuy dégg yet wi naan kokk kokk, mel ni looy teg ci miir. Mu ne ko kaaba gaa ngi nii. Naar bi jàkkaarloo kaaba gi jëhran ci fiñ taxaw ci Ndar. Cheikh Omar dal di ko koy won. Mu ne ko Cheikh Omar ne ko: "Fii de laa mën a yem ak yow." Naar ba dal di yuuxu. Kon gis nga ne moom Mawlana Cheikh Omarul Fouti radiyallahu taala anhu, bi mu bàyyi ko Fuuta Jalon di dem Xalwaar, def na ay xar baax yu bëree bëri yoo xam ne def na ko. Léegi nag, bi Yàlla dogalee mu daal di jóge nag Saint-Louis, ci la jëm nag Fuuta pour mu tàggu ñaari waajuram. Mu jóge Ndar jëm si Xalwaar. Bi mu demee Xalwaar, mu fekk fa ñaari waajuram yi, Cerno Seydou Antumaani ak soxna Adama Aïcha, ñu ngi dund, mu fekk leen ci jàmm. Ñu kontaan lool ci gis giñ ko gis. Bi mu ñëwee nag Xalwaar, dafa fekk imaam ba ñu defoon ca jàkka ja yeyoo wala nekk imaam, ndax xamul àttey julli. Fekk nag waa Xalwaar ñoom dañoo amoon kër goo xam ne rek kër gi la ñu tudde kër ilimaan. Ñoom ñooy donnante ilimaan gi. Bu boobaa ka sës ca imaam bi fi faatu, donte du ab boroom xam-xam, moom la ñuy jiital ne ko mooy imaam. Ba Cheikh Omar ñëwee nag, fekk imaam bi li muy jàng da koy yàq. Mu ne: "Yéen sama mbokk yi, bu dee Yàlla ngeen di jaamu day, dafa jaadu ngeen am imaam bu xam àttey julli te mën a jàng. Amaana Yàlla dinañu nangul sunu jaamu Yàlla. Waaye imaam boo xam ne xamul àtte julli te li muy jàng bu wérut, def ko imaam daal, dalul sama xel." Ñu ne ko: "Kon nag tànnal ñu imaam." Mawlaana Cheikh Umarul Fuutiyu radiyallahu anhu ne leen: "Maanaa tànnal naa leen seen mbokk Alfa Ahmadu." Alfa Ahmadu nag, waxoon naa leen ne mooy magam bi nga xam ne moo ko jàngal xam-xamu tajwid, te mage na ko lu mot 10 at, ñu bokk ndey ak baay. Mooy wayjuru Alfa Hashimi yu Taal, mooy wayjuru itam Tijaani Ahmadu. Ba nga xamante ne ni wax na loolu, aywa, mu ne leen xaafizul Qur'an la te jàng na tajwid. Waa Xalwaar yépp dëppoo ci loolu. Alfa Ahmadu Taal commencé di jiite jàkkay Xalwaar. Mu jiite fa ay fan. Léegi nag waa Xalwaar dal di wor. Ñu ne daal kii nga xam ne mooy Cheikh Omar daa bëgg a nangu ilimaan gi yóbbuwaat ko seen kër. Ñu ne dañuy folli Alfa Ahmadu. Dégg nga, mu andi fitna seen diggante. Te fitna boobu sax xaañ nañ ci Alfa Ahmadu. Cheikh Omar nag loolu naqari ko. Mu ne Alfa Ahmadu, nañ leen bàyyeel jàkka ji. Ñaata jàkka ak ñaata jumaa ñoo ñuy xaar ci kanam, yoo xam ne ñun waa kër Cerno Saydu Antumaani ñoo koy moom? Waaye yaakaar naa loolu dikk na tey. Aywa, ca lañu toxoo woon dem dëkk boobu ñu wax Jaw. Dégg nga, ci wetu Xalwaar rek, dëkk bu ndaw la. Ñu dem dëkk foofu, bàyyee waa dëkk ba seen dëkk ak seen jàkka ngir moytu fitna. Ala kulli xaalin, wax nañ ne sax moom Cheikh Omar, bi muy tàggu waa këram pour dem Màkkatal Mukarrama, mu ngi leen bàyyi woon ci boobu dëkk bu ñu wax Jaw, nga xam ne mën nañoo wax ne rek ab quartier la ci Xalwaar. Waaye la sababoon ay famille am dem dëkk ji foofa mooy fitna ji amoon ci wàllu imaamatu boobu. Nga dégg ci nag ne kon Cheikh Omar Al Fouti bàyyi koona réewi Guinée, Ñëw na, jaar na Saint-Louis, yegsi na Xalwaar. Kon la mu jaaroon Gunjur, la mu jaaroon Ngapparu, la mu jaaroon Tubaab Jalaaw, dégg nga, la mu jaar Saint-Louis ak yeneen bërëb yi nga xam ne jaar na ci. Bi mu ñëwee Xalwaar, maanaam yoonam wi ñu xàmmee bu baax Cheikh Omar jaaram Gunjur, jaaram Ngapparu, jaaram Tubaab Jalaaw, jaaram Saint-Louis, mooy ci bi mu jógee Guinée te demagul Màkka.
TV, bisimilla mon e Halwar TV. Wonande ɓe mbaɗano abonnement e Halwar TV, oɗon ñaaga nde mbaɗaton abonné e Halwar TV, ñoƴƴon to winda abonné ɗo, cloche takkiɗo ɗum o, ñoƴƴon ɗon. Ina jeeya e ko yuɓɓinta gollal amen. Kala vidéo bawɗo rewde Halwar TV, ma o yetto direct e téléphone aji moɗon. Ɗum noon, kala e moɗon keɓɗo vidéo, yo feccodir ɗum e bandiraɓe, sehilaɓe. Halwar TV ina ñaagano mon jam e kisal.